Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci di daw waaye am na jabar de. Gis naa leen fi mu tollu koor gi, ñoom ñëpp a laxasaayu cey caga ji nii na mujj yërëm sax. Fu ne la ñuy fël, fu ne ñoom ñëpp a ngi def ay noir et blanc, topp di daw, laxasaayu di daw. Waaye am na jabar de. Day day ne nu daw daw taxul nga dugg. Gis naa leen de, gis naa leen ñu laxasu def ay kurus yu rëy rëy rëy, tëbal tëbal bi nuyu naa. Gis naa leen de fépp ak ama leen a xàmme, ama leen a xàmme. Gis naa leen de, seen naa leen sax ñuy segg ay ka yàlla ba daal taxul niinul ci daal. Yàlla ji rek ko ñor sëriñ daam daal, tool yi yàlla ji, maam Cheikh Ibrahima Fall ak papaam sëñ Cheikh Ndigal ak sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, looloo ko ñor de. Xale kese la, xale bu taqul niinul, xale kese la. Waaw, gis naa leen nag ngeen xaw cee jaxasoo waale noonu. Ah, gis naa leen de, temps yi da ngeen a jël sëñ daam, ñu waxee ngeen koy profil di ko taf naan suriiru sëñ daam beeg. Waaye kii de tubaarikàlla, xool ba fa sëñ daam da ngeen ko fiy teg de. Kii xasade yee ko ñor ak tool yi, liggéeyal sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall maamam. Takkul niinu, yàllaay kese la toogee ci digg réew mi, jikkoy maamam rek la toogee. Waa kay, gis naa leen ngeen laxasuwaale di daw ak di ci pëtëxluwaale daal da man daal caga ji xawmal tax duñ découragé, du découragé. Fi mu toll koor gi nii, caga ji ñëpp a jommi. Xam nga caga ji ñu bonoon sax dañuy jéem a baaxal, sellal weer wi. Fi mu toll nii 2 jours korité bu jotee ñu firew, ñu fireekuuti. Waaye réew mi doxatul, réew mi fi mu toll nii doxatul parce que Bagdad, Bagdad, Bagdad est très chaud, Bagdad est très chaud. Ah, sëñ daam daal en tout cas sooful de. Man de at yi rek a ma ci jaaxal. Waaye sëñ daam ñaata at la war a am? Sëñ daam digal mii ci ñaata at lay war a tollool? Ma xool li ma ko war a mage ndax bari na bari. Kan moo xam am, kan moo xam ay ati sëñ daam? Ah, 30 ans bu 30, 26, 23 ans. Ah, yow asi, ah, sëñ daam moo amul moom 23 ans, 21 ans. Ah déedéet, yii loolu moom amu ko, arrêté leen. Yee, sëñ daam amul loolu. 22 ans, 32 ans. Ah, yéen kan moo judd 2001? Man 2001 sax rappelé wu ma ci lu bari. Rek 57 ans. Man xanaa xamoo ñi naan ma mag, sama mag yi yëpp ñoom ñoo ma mag. Man damay bañ a wax rek, damay bañ a wax rek, toog noppi. Waaye am na ñu bari, barki Serigne Touba, buñ ne ma sama mag ji rek damay bëgg a daanu xalangu ree. Xam nga man dama discret, dama noppi, damay toog rek noppi. Man duñ ma teg ma tegoo, luñ ma teg rek ma tegoo, damay noppi rek. Ki nee na sëñ daam 36 ans. Ah, kon kay sëñ daam du xale noonu. Waa julaa julaa julaa, sëñ daam ñaata la am? Julaa xaritu jëkkëram. Gis na kii lum wax roxu. Gis naa tëstën yi. Yan tëstën ngay wax? Kii lum wax? Yan tëstën? Ay waay, kii doomu jàmb la, bu leen ko lekk. Ay tëstënam ngeen di tudd nii. Ah, jamono ji daal xam naa ne wut góoru Baay Faal de jot na, ndax lii xew nii ci réew mi fi mu toll nii. Ah, xale yu góor yi mel ni jigéen dalee na safatul dara. Wut daal góoru Baay Faal jot na, laxasaayu.
Ah, man de fi mu toll sama projet yëpp loolu la. Góoru Baay Faal daal laa bëgg ku Baay Faale. Ah, Rox, kii kan la? Kii mooy Sëriñ Daam Ndigal Faal, doomu sëñ Seex Ndigal la. Waaye day jox, day joxe ndogu, day def lu rafet ci koor gi, day def lu rafet ci koor gi. Ma di ko sargal, muy sëriñ, muy xale bu baax. Waaw, keroog dafa dem yóbbul papaam ndogu, def 6 millions. Yee, madame Corneille ngi noonu. Kii lu ma Rox sa ex copain hee bye. Ey, déedéet Zeyna, kooku baax na, kooku noonu am na jabar. Zey, kooku baax na, am na jabar. Zey de, Zeyna yaa ngi wax ay bal. Ah, aji kanji mu ngi noonu. Waaye fuu tey maam saraxe na la. Fuu tey maam da koo sànni golo yi, da koo sànni ci kii bi, maam da koo jël rek sànni ko pàkk. Ah, yaa ñëw ba ci maam Njaay takk ko. Fuu tey maam da koo saraxe. Non, lii fu tey lekk nga coow de. Fu tey jéeg bi saraxe na la tey, dalaa jël rek sànni la ci xaj yi, sànni la pàkk am ñëpp naan hëm ñëm, ku nekk dagg, ku dagg jox sa moroom. Non, Maam Njaay vrai boy Pikine la, bandi la. Saraxe na fu tey. Tey dafa jël fu rek sànni ko ne xaaral. Tey da koo jël rek ubbi pàkk aan pàkk gaynde yi rek sànni ko, tëmbal ko fa rek, diigal ko, dem fay laay fam, toog jàpp ñàmburam. Ngeen ne kii dara dal na ko. Maam def yëfi caga, def yëfi woyu, teg kartam, joué kartam gu leer. Non, tey li ma ree, non, lii mësta am. Maam mooy bandi tey, dafa saraxi fu, du ko ubbil pàkk rek sànni ko fa. Gisuma tey fu de, waaye fu lekk na. Xam nga ku neex na fi kan moo siif. Nafi kan moo siif. Dama doon saw. Léegi bi maam jëlee fu sànni ko, Nafi kan moo ko récupéré. Nafi kan moo récupéré fu, moo taal live récupéré fu ba pare ubbi antenne bi yéegal nit ñi. Barki Seydina Muhammad, TikTok bi maam Ndiaye moom moo ñuy jox liggéey la wog de ça. Gis nga maam bu noppee live fii kenn du am loo wax, nit ñi dañuy triste, kenn du am loo kaa. Mais xoolal tey rek, dafa jël fu ubbi pàkk ànd rek sànni ko fa ba pare fay live fam dem toog rek. Na fi kantaaw te xoolal, xaar leen ba fii ak ngoon, live fi dina gën a bari. Am na ñoo xam dañuy xaar ndogu nii pour récupérer fu, pour taal, pour récupérer. Am na ñoo xam ne koor gee tax nii, mais bu ñu dogee nii ba pare, bu yeboo rek récupération bi na ngeen ci def ndànk, ndax à tout moment moom, à tout moment moom mi leen, moom mi jël fu sànni ko saraxe ko, yéen moytu leen, yéen mu récupérer waat leen. Diggante maam ak fu moom ndànk rek, ndax ñaan ñu xamante lañ, ñaan ñu miinante lañ. Naa tey bi ma taalee sama laay bi ñëpp a ngi naan rox lii wala laa, aw ma dara lu ma ciy wax. Maam daal tey geeru cagal ak geer, dafa saraxi fu, dafa ubbi pàkk aan, dafa sànni fu ba pare rek daal di tëjaat laay fam toog. Waaye bi na fekkan taale ba récupéré fu, loolu yàq na sama àdduna. Xadi kii nee naa la non, TikTok bi fii kenn mënu fee calme, kenn mënu fee calme. Maam Ndiaye mooy yëngal TikTok bi, moo ñuy jox liggéey la wog de ça. Maam boo laay ful kan TikTok bi du neex gaa, sa yaram sutante na, waaye li nga xaw a siif nii rek sànni ñu ko noonu rek dem rek dafa neex.
Ki Sëriñ Tuuba Mbàkke, Maam Njaay bu dee sox sax bàyyi leen ko mu taal live fu 30 minutes wala 10 minutes. Fu na leeral mo fu lan lay leeral maam, fu lan lay leeral maam de fiiraangee ko jàpp ak am ay dut. Maam ñu bari bu ñu jot, buñ ko woowee, buñ ko jotul, fu la ñuy woo. Pourtant nit ñi mën nañoo sax inquiété wu de, mënuñu koo jot rek ñu daal di jot fu inquiété wu ndax maam mu ngi ci jàmm ak yooyu noonu. Mais day fiir fii, xam nga ne kenn bëggul jigéen di woo sa jëkkër. Mais man wax dëgg Yàlla gisuma lu ci grave, peut-être dafa fiir rek. Xam nga ni fu namul Europe, fu kan moo koy woon naan da koy defaral kii. Fu daa namu Europe, fu li mën a am Sénégal, ñi nekk Europe sax amuñu ko fii Europe. Loolu noonu dafa yenu maanaa. Yéen Yaaya Savon mi de ku neex la rek ku toog, ku neex la rek ku toog. Te suba bu taalaatee live ni fu kaay toog sama wet. Moo tax kaa bi deme leen ci tuuti rek, sol leen ci ay gants, sol leen ci ay gants. Ah, rox si jigéen mën na lu ne, waaye nandite la de. Parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke xuloo cagale def ak fu da koo jël sànni ko Sénégalais dafa ubbi rek daa mel ni ku ubbi pàkk aan, ubbi pàkk aan rek sànni ko gaynde yi rek daal di tëjaat noppi toog jàpp ñàmbaram. Maam bandi la teel na daal. Non non, dara xewul, dara xewul. Yéen xam ngeen ay délire Maam Njaay. Maam Njaay ak fu même avant mu koy takk sax chaque jour sax ñu reyante ñoom ñaar. Non, fu boo ko xoolee xam ne nekkul ci yooyu, nekkul ci yooyu de. Maama nekk ci ay délireem rek, bàyyi leen ko mu délire ay délireem. Kan moo ci siif? Billaay dara xewul. Fu daatal loolu fu mi nga xamante ne depuis ba maam feebaree ba tey moom mooy gérer. Da ngeen koy gis chaque jour place su Kumba Ja. Kan moo ci siif? Rimouche. Ah, Babelo, ajaratu Babelo. Waaye Babelo seetkat bi, waaye ban seetkat moo ne man moom laa doon waxal? Babelo, est-ce que seetkat bi jaawalewul? Yow gis nga seetkat bi, gis nga daggkat yi dañuy jaxase. Man waxuma woon ak yow de, daggkat yi ñoom ñoo jël sa photo daa di taf. Wuyu ma sànq, kii woo na ma, Babelo yónnee na ma message, nee na ma dafa am benn seetkat boo xam ne te ne man dama koo saaga. Aram kuy naan sàngara, da ngeen ma fi gis ma saaga fi seetkat. Ah, man seetkat bi ma doon waxal kooku noonu ci ay garab la taxaw. Ñu dem naan dégg naa seetkat bi da doon jooy ne man dama koo saaga. Ma di la wax ne la chéri bul jooy parce que man xaw ma la, waxuma ak yow, wax dëgg Yàlla. Waa ndax ku ne xam na ne jooy day tojalaate, mais c'est que daggkat yi ñoom ñooy saytaane, ñoom dañuy jël photo nit ki. Xam nga su ma nee seetkat, ñu xool seetkat bu leen neex jël ko daal di taf photoom. Ah, mu ngi noonu, bul daanu ci piège daggkat yi. Man seetkat bi ma doon waxal xam na boppam, waaye li may wax yow moom moo ko. Nit ñi saytaane lañ te mën a jaxase. Awa, man de xaw ma awa, yow daal awa lañ jël. Awa de kalaame na maa ñëpp ne dama ko doon laay fal. Awa, delloo sil sa xel, liggéey mu TikTok la de. Nit ñi dañuy jël kan laay wuyu. Dégg naa ndeysaan, man ko man xaw ma la, daggkat yi ñoom ñooy ay saytaane. Ah, daggkat yi la de. Ma di la wax ne la seetkat bu mag bi moytul daggkat yi. Daggkat yi dangay wax seen Ñu daal di jël photo keneen, daal di jël taf. Waaw waaw, waaye kii du Nogoy Kara. Kara Kara, Nogoy Kara, ci loo nekk? Nogoy Kara nag, macha Allah nag, maa ngi lay encouragé. Fan yi dinaa jënd ci sa mbasin yi.
Ah, Rox, nu ma la Bëggee jëndoo sa benn mètre, nu ma la bëggee nga jënd, nga war a jënd benn mètre.
Kara Kara. Non, non, damay jënd.
Nga xam ne démb man maa la doon jàppale.
Barki sëñ Touba, dinaa jënd.
Démb man maa ne seetkat bi.
Waa yow.
Waxu la. Man maa ne ko waxul, après mu daal di toog, mu ne ma damaa bëgg Rox, Rox dama koy seetaan. Ma ne ko xam naa Daggkat bi la.
Waxuma ko de.
Daak Serigne Saliou. Ma ne koy xam naa ne waxoo si moom dara.
Man seetkat bi moom man damaa waxut ak moom sax, ndax moom xam nga moom koka lay seetee, dégg naa te man kii may waxal nii seetkat bi ay xottu gerte lay seete.
Seet Waaw.
Kon looloo lay wan ne man waxuma ak moom, xam nga ne moom koka lay seetee, dégg naa man léegi laa xam ne moom koka lay seetee.
Te dafa mën a seet, dafa baax.
Waaw, mu ngi noonu nag. Man nag ki ma doon waxal ay xobu garab lay teg ak ay xobu gerte.
Dégg nga.
Waxuma ak moom de. Waaye dégg naa ndeysaan jooy na fu nekk kalaame ma. Awa, daggkat yi la, dangay wax seetkat.
Te noonu la la bëggee ndeysaan.
ñu dem Dem jël.
Awa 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 noonu dalaa bëgg.
Dëgg la.
Mu démb naa ma damay seetaan Rox ba fajar.
Dégg nga lii. Ah yow Daggkat yi la de, Nogoy Kara.
Barke borom daaru.
Page yi la.
Nee naa daggkat yi la.
Page yi dañuy ñëw dagg.
Doomam baa ngi ni dugg si na doomam baa ngi
Taf nit ñi di wax ay bal, dañuy jaxase ay nit. Waaye sama doom jaa ngi noonu Philippe, waaye Nogoy nag sa mbasin yi jekk na nag.
Waaw, dégg nga jënd.
Ah, Philippe ba ngi noonu, sama doom ji.
Waaye yaay ji, namu naa la de.
Waa King.
Des fois damay
King, ci loo ne? Pris Ndiaye.
Des fois
Pris.
Dégg nga, ay waay, yow ku neex nga rek, Rox. Rox soo gën a neex.
Yow sama yaay nga, yow boo ma gis rek xamal maa ngi si suuf di seetaan.
Yow man sama doom ji, heure bu ma taalee yaa ngi fi. Sama doom ji tubaarikàlla, waaye kooru ren gi na da ngaa calme. Daaw nga gënoon a neex, daaw da nga doon siif lu neex.
Yaay, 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 ba nga dégg dëgg. TikTok bi sax dan ma ko tere, man maa dëgër bopp rek.
Waa. Ndeysaan, bilaay.
Xam nga rek des fois yaa ma gën a xam.
TikTok bi da dara baax.
Waaw.
Teer na ma wàññ bàyyi bàyyi, mënuma la ko tere ndax da nga koo bëgg, waaye da nga ko wàññi lu bari, amul problème.
Waaw, dëgg la, waaye yow xam nga artiste nga. Li nekk ci yow dafa nekk ci yow ba pare, du noonu.
Bàyyi na ba sax mën ngaa commencé de, parce que booy xool man def na un mois mus garaamu bi génn, waaye ci kàttanu Yàlla dina génn léegi.
Waaye
Na génn nag, nga dem place Maam Ndiaye tëdd.
Ndeysaan, waaw.
Léegi yaay ji, man daa ma lu tax ma dugg.
Waa, ñëwal.
Waaw. Xam nga yow da ngaa nekk, yow moom dama laa bëgg ba bëgguma dara lu la kii, wax dëgg Yàlla, parce que Man du ma fàtte démb, parce que su ma juum, ça fait 3 ans ma nekkoon ci su ma avant ndog damay dugg danse affaire yi, booy xool ci lañ gën a miinantee.
Dëgg la. Dëgg la.
Boole ma ay nit ñu jox ma, ñu may ma xaalis bu bëri, tamit du ma fàtte loolu.
Dëgg la.
Moo tax yow ku ma xool ci yow dafa may neex. Ba tax na nag ku ne xam nga ne élément damaa jege. Waaye yow muy élément muy keneen, yow ku ma toogal mu wax ci yow loo xam ne demeewul noonu, ma ne ko yee da ngay régler, da ngay arrêté, Rox sama yaay la.
Dëgg la.
Bañ naa ko élément sax day kaf naan ma yow Rox su Maam Njaay rek nga bëgg, ma ne ko bu mu reetaan ñu ambiance.
Ndeysaan.
Mais dama lay wax leen, dañ koy woo nit, ay nit ñi dañ koy woo naan ko Rox la taf la, ma ne ko eh Rox taf la, mu ne xam naa ne tafu ma, mais nan ma bàyyi. Ma ne ko barki Seydina ma waxut ak yow.
Ay waay, kan la?
Ma ne ko Ah, élément.
Seetkat bi la. Kuy kooku?
No, mu awa.
Kan mooy élément?
Élément mooy te muy def coca bi.
Waaye yow xam nga kon lii kon moom moo lay wan ne la man xaw ma ko. Xaw ma yow xoolal araam kuy naan sàngara, man waxuma woon ak moom nag. Dégg naa mu ngi jooy di ma kalaame, nee ko man seetkat bii may waxal nii. Kii côté Diofior yooyu la dëkk, ba pare ay kii lay seeta, ay xottu gerte, te moom dégg naa coca lay seddee. Waa awa, man nag waxuma ak yow, xanaa du ay wax day jeex.
Déedéet, am après xam na ko sax.
Araam kuy Waaw.
Moom après xam na ko, mu ne ma dan maa bëgg a jaxase Rox, te man Rox dama koo bëgg. Ma ne ko nag kaay Yow Rox bu fekkoon sax day am muy wax ak yow, bu la xamee ne man mi dama laa jege, du la wax dara, Rox sama yaay la.
Ah dégg nga lii. Billaay yow dëgg la.
Fii de ma ne ko nag du la waxal dara, yow Rox du la waxal dara. Mu ne ma man kay xam naa ko nii ñoo kon ñoo ñu bëgg a boole. Ma ne ko seetaan Seetaan vidéo bi kuy.
Laay. Kii yi dagg la, page yi dagg la, da ngay wax Seetkat ñu dem xool seetkat bi ñu gën a yeb, jël ko taf ko.
Page yi dagg la. Waaw, te moom ni mu ndeysaan nitu kees la, ni ko gisee noonu làmmiñ bi rek, mais dafa bëgg a jooy. Ma ne ko kaay nag, doo fi nekk du jooy, nga mel ni seetkat bu wérul, danga may may jàmm léegi nag.
Ba
Danga may may jàmm léegi nag yow.
Perfect Woo na ma, perfect woo, pourtant perfect woo na ma ba dugal ko ci biir. Babelo mi yónnee na ma message.
Ma ne ko, mu ne ma ni man la Awa, ma ne ko man Awa waxuma ak yow. Ba pare dégg naa moom coca lay seetee, te man seetkat bi ma doon waxal ay petaaw lay seetee ak xottu gerte. Xam nga kon lii moo lay wan ne kon réeroo am na.
Ma ne ko yow xaritu Babelo la, te yow Babelo dalaa bëgg.
Waaw.
Mafia bi la bokk. Ma ne ko nag kaay ma wax la, bu ñu waxee rek nga def sa coupe carré.
Moo ma jaaxal de.
Dëkk bi ba pare boo wàccee bëgg a jooy, man doo ma jooy. Doo ma jooy, boo jug nga jaay laax ba mu jug nga mel ni maire yooyu di jaay kat jaaykatu laax bi 7 heures nga jooyoo jooy bay bëgg a dee. Boo Rox du wax ak yow. Rox sama yaay la, li ma bëgg loolu la bëgg, te moom li ma bëgg loolu laa Da dalal xelam, ma ne ko Rox te yow Rox dalaa bëgg.
Moo ma jaaxal di. Naa.
Waaw.
Dëgg la, Awa sax dama koy invité fii luy loolu.
Dama koy invité nag, dëgg neexu moom dalaa bëgg.
Dama koy invité mu ñëw, dégg naa dafa mën a seet, ay bal lay wax.
Yee, day tàpp de. Pooj lay tàpp.
Nee na day tàpp.
Man ko tàpp nga sa pooj ba tërgën ba pooj sa pooj ba tërgën nga ñëw nag bu maaraay ak jooy. Yow Rox du wax ak yow, Rox du wax ak yow. Rox sama yaay la.
May ma ma wax yow.
Waaw.
Nga mel ni caakiri, man maa ngi wax Rox.
Saakiri nga ma tuddee, yaa bon, doo nitu dara. Waa Roxu.
Waa kara bi.
Masin yi jeex na ni léegi, xam nga lu may jaay tey? Napp.
Ah, ay napp table ak yooyu.
Waaw, ba napp ndogu ak reer ak yépp kay.
Dégg nga lii. Nga bëri jom, sama kara kara sama waa ji.
Waaw.
Serigne Touba Mbacke, bu la neexoon mënoon nga fay nekk di def bii bëgg na bi, waaye ñaq tedd rek ngay dundee. Doomu Pikine bi, doomu Alaya.
Sama deret diis te Attanuma ko, duma def loolu, sama deret diis.
Mu ngi noonu, waa napp yi xale yi nag validé leen, waa da ngay rek live moom mu ñëw.
Laay fa bu ma ko si kanam laa koy laay bu ma ndogoo ba taar ba jaagar jaagari ba taaj ndogu.
Waa léegi wool xale yi nga joxe numéro bi, fan lañ mën a wootee pour am.
Ñoom xam nañ numéro papi, numéro papi. Xam nañ Numéro Numéro boobu sama Personnel sama sama doom di.
Waa mu ngi noonu. Ah. Ban papi la? Papi ban Papi mi nga doon jàppante, dama dégg ne da ngeen a tàkkalikoo, kon kii mën na fen de.
Yàlla
Ki naa ma Nogaye Kara dàq na papi.
Yàlla tere bañ ak làmmiñ dëkk yow yenn saa nga dóor sa ay doom sax ba mer.
Ah. Dëgg la.
Dama ko doon liyeen rek yedd rek.
Ah mu ngi noonu de. Papi de moom dalaa bëgg moom.
Daa am ku ko woo saaga ko rek ne mu ne yow yaa tax ma ne ko man waxalu ma saago ma la, xale bee la saa, waaye bul mu ni bul ñëw dal sama kaw, waaye lu mu munti am na sama doom la.
Ah. Ndeysaan, billaay, te moom sax nag dalaa bëgg.
Bañam làmmiñ dëkk rek, bañam dañam làmmiñ dëkk rek.
Dëgg la. Dëgg la, jàppal papi bu baax.
Sama doom la.
Léegi kon xale yéen a ko déggandoo, kara bi day jaay ay napp table, ku bëgg a taaj ndogu tubaari kàlla def ba mu baax, napp yu amul fenn, ay napp de valeur original hors qualité. Waa ci kanam tuuti mu ngi leen di taalal live. Léegi nag ana basin yi moom jeex na.
Masin yi jeex na, man ngay waxal. Ma ko toog ba 2 heures man ma ba 2 heures maa ngi masin yi, ba 2 heures maa ngi masin yi may jaay.
Waa léegi yow bu jeexee nag, est-ce que nag doo ci indiwaat?
Ah.
Wala yow daal dangaa bëgg a def loo jaay rek doo ko jaayaat, bu loolu jeexee nga siifaat ci leneen.
Ah waaw, noonu la liggéeykat di mel, da ngay dem xool leneen.
Noonu la, waaw, noonu la, yàlla na lépp jar ak jàmm.
Namm naa la, xam nga dama gën la bëgg.
Ma
Dangaa bëgg Maam Njaay savon.
Ah, sama rakka la.
Yaay Dañoo bokk Pikine, soo nee nii rek nga ne Pikine.
Ah, dëgg la, man damaa bëgg Pikin, man xaju Pikin sax ama gënal imee.
Billaay, waaye yaa ngi si jàmm rek. Ana xale yi?
Dëgg la, maa ngi ci jàmm bu baax Nogoy bi la, xale yaa ngi nii rek lakkale, xale yaa ngi nii.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi nii, ñu ngi ci jàmm ak salaam, ñu lay encouragé bu baax.
Yow da ngay teel Moo tax yow da ngay teel, moo tax sama live doo ko gis.
Man nag xam nga damay teel a tëdd, man nag Nogoy samay mbir nii guddi bokk ci, surtout ma su ma waree liggéey, war a yeewu 4 heures. Xale yeeg yooyu, guddi gi damay tëdd nii rek, fi ma tëdd nii des fois ci fauteuil bi nii fi laay nelawe.
Da ngay liggéey wàcc ñëw sonn nag moo tax.
Ñu noonu billah.
Maa ngi Amiin.
Yal na la Yàlla sàmm. Waa kontaan naa Nogoy, ba ngoon.
Kontaan naa, dégg merci.
Waa Jërëjëf, merci beaucoup Nogoy, merci.
Waaw, yaa ji, man xam naa damay ñëw wàcc, mais nag samay heure de ambiance del dama koy jël si de.
Waaw, day ñëwaat normal, xam nga kooru daaw ñun ñoo ko doon rek nga def grand boubou bi.
def grand Ñoo ko doon dëbb ba mokk kay.
Da ngay ñëwaat, loolu dañuy bàyyi ba koor gi des ay fan rek yu ndaw kii rek ñu daal di koy tëje koor gi.
Waaw kay, bu desee ay bu desee ay 5 jours rek. Ay Waaw.
Bu desee 5 jours. Ñu jaar fañ jaaroon daal di tëj koor gi.
Waaw. Incha Allah amul benn problème.
Dëkk bi yëngu. Waaw.
Waa live maa ngi leen di nuyu te nag na nga doxal bu baax, yow na nga am jàmm sa
Dëgg la. Merci. Merci, billaay sama doom ji.
Amal jàmm.
Dëgg la, kontaan naa. King Philip sama doom la, waaye dégg naa arrestation amati na, waaye yéen kan lañ arrêté? Waaye yéen ana Mamita Fashion, borom cheveux yu meilleur yi, tubaarikàlla, sama waajooju da baax sopp nabi immobilier. Dégg naa arrestation amati na, kan lañ jàpp? Ah, nee nañ arrestation amati na de, loolu de laa dégg léegi, nee nañ da arrestation amati nañ.
Xoolal Mati Gueye Diop naan ma ma foog ne ci Cheikh Béthio nga jébbalu woon. Man de, man ci ñi ma jébbalu bari na de. Man ci kan laa njëkk a jébbalu sax? Ci sëñ Cheikh Ndigal mii laa njëkk a jébbalu. Après ma dem jébbalu ci sëñ Modou Kara. Waaye Kara dama doon gis ni mu doon yuuxoo taalibe yi, ma ragal. Ak kan? Après bi ma jógee ci Kara, ma dem ci kan? Ma dem ci sëñ Cheikh Béthio. Man daal fépp fu am xiin rek ak mbaxal, képp koo gis muy takk xiin ak mbaxal daal, xamal ne man jébbalu naa. Man dama bëgg ambiance. Man sëriñ sax dama koy taamu, day am ay xiin, mbaxal. Ba pare kër sëñ Cheikh Ndigal noonu la neexee woon. Lendemain màggal rek, tubaarikàlla, ñu teg mbaxal mi, mbaxal mu neex moo xam ne waa Louga yi di siif di naaw ca kaw. Kër sëñ Cheikh Ndigal la dàq dal ci lu Yàlla bind. Ca tali 28 ba Touba, ca tali 28 ba, barki Sëriñ Touba, baas lañuy def, ku nekk sànneeku, amul néeg, plein air. Dañuy def ay baas rek, ku ne foo sànneeku baax na. Lendemain màggal, barki Sëriñ Touba, mbaxal, mbaxal mu mel ni jàmm, ràcc mu daanu. Non, loolu mësta am. Ba pare dañuy teg xiin yi, waa Louga yi di siif, ku dàqanaaw nga ne kii la. Kii nee na pourquoi photo bi? Yow bëgguma saaga sa ndey de. Yow yaa moom Sonko wala sa ndeye moom Sonko wala baaye moom Sonko? Yéen siis ngeen te soxor. Yéen bàyyi leen Sonko mi. Kii da ngeen leen ko jàq te bu leen ko piis. Ah, xanaa xamoo Sonko ñëpp a ko bëgg. Caga ji sax dañoo bëgg Sonko. Sonko, Sonko ñëpp la. Sonko, caga ji, quinze man ji. Xanaa xamoo ñoo gën a bëgg sax Sonko, caga ji ak wura jaaji jekk ak quinze man gi. Te xoola caga, caga moytul ma ku caga jox bopp. Caga du bëgg ku bon wala quinze man ni wala mandikat. Kum ne nii rek xool la rek, xamal ne ku baax nga. Arrêté leen Sonko. Sonko ñëpp la, maye nees leen ko. Yéen siis ngeen torop. Lan moo tax man waruma taf Sonko? Barki dem am na ko ñëw di ma menacé na nga bàyyi, waaye dagg ndey yi ma ko daggal loolu noonu, du ko capturer, du ko wax kenn. Yéen Sénégal ñëpp ko moom, ku nekk am na ci wàll. Caga ji am nañ ci wàll, agresseurs yi am ci wàll, wura jaaj ji am ci wàll. Wala léegi bëgg Sonko crime la? Kan lañ jàpp? Yow kii nee na dafa am ku ñu jàpp. Kan lañ jàppaat ci affaire bi? Ah, kan? Azura. Azura de miin na kaso, xam naa day dem rek ndogondoog ñoom. Nga moom lim leen di seeti bari na. Azu lum defati? Sama càmmeñ boobu Azu de, bu lay woo 5 heures du matin la lay woo, xaj ji di mbaw. Ma ne ko Azura heure bii, ah, Azura de buñ ko jàppee, jàpp nañ fu ñu miin. Azu moom lan lañ ko jàppee? Moom de du toog ñaari fan te téyewuñ ko. Est-ce que demul rek pour ndogandoo ak ñoom? Est-ce que demul rek pour ndogoo ak ñoom? Moom bi mu génnee yàggul di. Lan la def bañ jàpp ko? Maa xam ngeen ne Azura sama xarit la, sama xaritu benn bakkan. Daa fiir benn xale, mbaa xale bi deewul rek, accident. Ay, ah, loolu de musiba naaru laay la, choc la. Xale bi mbaa kiyul rek. Ci Yàlla, man de Sénégal lii. Waa léegi Sénégal du ngeen génn ngeen wasi fa wala ngeen kurus. Rox su bari nga xarit. Waaw, man de yow xanaa xamoo man yow man ku ñëw man sama xarit nga, waaye man kenn du yóbbu samay wax. Man kaay dama lay wax man sama technique. Man boo ñëwee ñu xaritoo, man damay xaritoog yow. Boo reetaanee tàpp ma, ma reetaan tàpp la. Boo jëwee damay participer ba mu neex. Boo nee ma waa yëg nga lii, ma ne la waaw waaw, nga jëw ma jëwandoo, nga ree tàpp ma, ma tàpp la. Foofu la réew mi toll. Boo ma bàyyee nga dem, boo nangoo say 50, ma nangu samay 50, ku nekk dese 50. Man nii laa toogee yow ci digg réew mi. Yow man kenn du ma rey. Ay rox su moytul kii, man kenn du ma moytuloo kenn. Man je suis ouvert. Man je suis ouvert, I am looking. Ku ñëw ma accepté la, caga gainsman wuyu ku ñëw. Ma copine, ma ne la ma copine, nga ne ma dëkk baa ngi wàcc, ma ne la ah, nga ne ma waaw, nga ree. Man jëw moom du ma delloo avance. Boo jëwee damay jëw. Soxlaw ma enregistré kenn di tëye parce que du ma ragal. Boo demee ba ca ëllëg sa nga génne samay duul, bàyyi say duul, man it ma taal live ne la lii nga wax dëgg la, maa ko waxoon, waaye yow it tontu woon nga ma lii ak lii ak lii. Man nii laa toogee yow ci digg réew mi. Waaw kay, moo tax man soxlaw ma di tëyal nit wala dara. Man damay wax ak yow rek franchir.
Boo génnee nag bàyyi sa yos, sama rab bëggul loolu. Bu ko defee ma ne la man moom damay assumer ne la lii man maa ko waxoon. Ki ma ko wax bu dee mu ngi dund, ma ne la ah, maa ko wax, bi ma koy wax tayu ma ko woon, baal ma àq, rab yee ma jàppoon. Nga bëgg a exagérer, ma ne la maa ñëpp ndeyam, doo ma rey, doo ma fees. Xanaa xamoo fii ñëppay jëw, fii ñi fi toog ñii ñëpp di ñu amer de, ñoom ñoo gën a garaaw. Fii ku wéet jëw, ku nekk am nga su ruq booy Kongo saawee. Fii kenn nekku fi sent, xanaa kay dañ dut assumer, mais fii ñëppay jëw. Ku wéet am nga sa ruq booy ruq ba mu nooy. Ay duma waxu jàmbur rek, duma loolu, dama ne la c'est faux, c'est archi faux. Dafa am ñoo xam ne dañuy assumer, am ñoo xam ne duñu assumer. Man moom en cadre de Congo saa, man moom duma delloo avance. Ba pare man su may wax sax, su ma commencé Congo saa, boo commencé naan doy na waar nii, man dootuma sawar, damay découragé. Man damay bëgg di wax nga may delloo. Boo jokkee jokk ma, ma jokk, nga ne ma ah, ma ne la laay laay la laa, nga ne ma ka, ma ne la di ah. Kon man waaw, man moom yooyu laa bëgg vraiment. Mënuma ci dara, xaw ma feebar la, xaw ma. Ëllëg nag bu ñu duuloowee, boo ñëwee ne ma yow yaa ma waxoon lii, ma ne la dëgg la, waxoon naa la loolu, waaye yow it tontu woon nga ma lii ak lii ak lii. Ah, mu jeex tàkk. Réew mi foofu la toll bilaay. Ay enregistrement yëpp coono la, ay enregistrement ak di téye loolu tàppet a koy def. Yow kay li nga koy enregistré kay di ko téye, ñëwal kay ci digg penc mi laaj ko. Man boo ma laajee man ma wax la. Ah, parce que fii ñun ñëpp ay doomu aadama lañ di. Fii kenn takku fi ay béjjën, fii kenn takku fi ay béjjën, kenn kenn amu fi huit baaraam. Nit la ngay nit, doomu aadama.
Salaamaaleykum.
Yee, maaleykum salaam. Seetkat bu mag baa ngi noonu. Ay waay, yow de dañ maa jaxaseeg yow. Dégg naa taf sa photo naan dama la doon laay fal.
Ci jàmm, Rox?
Maa ngi ci jàmm chérie, ça va?
Ça va bien.
Bien, merci.
Yaa ngi live.
Mbaa xam nga ne yow man maa ngi lay doog a gis. Man de benn seetkat laa doon gaaruwaale. Man xaw ma kuy awa. Ñu jékki saay daal naan ma ki yor coca bi ngay gaaruwaale, am nga koy waxal ak te man xaw ma la. Ki ma doon wax kooku ay xob xottu gerte lay seete, seetkat bu doy waar.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ñu dem dagg sa photo, dem jël taf ko. Daggkat yii ku yabu moytu leen. Man xaw ma la de, c'est la première fois ma gis la. Man daal ci la ma baabeloo yónnee message perfect woo ma.
Bilaay.
Laay awa dañ koy woo. Ane awa?
Bilaay, dëgg la.
Waaw.
Maa ngi nii.
Mu ngi noonu, daggkat dañoo saytaane. Xanaa booy laay fal da ngay laay fal koo xam.
Bilaay, dañoo seytaane de.
Ñoo saytaane de.
Man miñ ma ko waxee nee naa leen man Rox rek laay topp.
Ah, moo ma jaaxal de.
Topp ma kaneen.
Doy na waar. Ku yabu moytu leen daggkat yi. La ñu ngi koy woo nit ñi nag saytaane nañ te mën a jax ay man daggkat yi.
Bàyyi leen appel yi ngeen may woo, ay waay lan la tamit.
Arrêté leen appel yi. Awa bu fi yéegee war na fee yéeg. Yooyu lañ lay def, dañ naan la wàccal live bi nga yéeg, sa personnalité may la lool.
Dëgg la, mais yow na sa jàmm yàgg rek. Yéen ñi ma doon woo démb dama yéen doo jooy ngeen naan ma taf nañ leen.
Waaw waaw.
Ay waay, dara du ci dëgg naka te man coca laay seetee Rox ak ndox.
Dégg nga te man kii
Man coca bi laay yëngal rek mu wax.
Ah, dégg nga lii. Te man kii ma doon waxal nii ay xottu gerte lay seeteeg ay petaaw ak 50. Xam ngeen ne kuy seete ko man daa jommi naa, man daa ragal naa nit ñi awa.
Billaay nit ñi dañoo doy waar.
Nit ñi doy nañ waa awa rëkkal ma nag, doo ma seetal nii rek ci tàng-tàng bi rek ma xool sama avenir.
An kay wax ma sa tur ma laaxal la nii.
Man Rokhaya Fall laa tudd, mooy sama tur dëgg.
Waa soxna.
Ah waaw.
Dama biteelu coca bi.
Dégg nga lii yéen, man ki may waxal xobu gerte ngeen jël kii di seetee coca. Man musuma xam ne réew mi am na kuy seetee coca. Ngeen mën a duul, mën a jaxase ay nit foo ah jaxasoo. Yow awa dangaa jekk sax, yow dangaa niroog amisco.
Yow damaa jekk, seetkat bu jongo ma laa.
La macha allah, ba pare da nga niroog amisco sama jabar jooju.
Ndeysaan.
Noonu awa nag man moom awma problème, man lépp loo gis ci man rek waxal. Man moom awma seetkat yi bali commencé génn nga naan jël ma ci suuf, man moom awma viix te xam nga man nëbbatuuma waaw.
D'accord. D'accord.
Waaye nag awa nag li ngay seetee nag neex na.
Coca bu seddu gu Yàlla bu mu ñaq am ay rusutu galaas nii, man de bu ma ko doon seetee lépp laay naan.
Billaay yow man Rox Zampay laay àndal, maa jéeg bi sa yëg Zampay.
Zampay njéeme mel sama waaja mu ngi ginnaaw ki nga fa toog.
Waaw waaw.
Naan nga ku baax.
Kooko ma jox coca bi.
Genre kum bàddil genre rek, waaye yéen ñi koy woo yéen arrêté ay waaye bàyyi leen bu fi nit yéegee ngeen naan ko wàcca live boobu du sa place.
Baa ma ni dañoo yabaate. Rox tuur baa ngi lay nuyu.
Waaw.
Fay ko.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi koy fay bu baax.
Rox mu ni soo mu nee na nga yeew xaru benn melo parce que sa xaalis day tasaaroo. Boo yoree million léegi mun nga koo toj maye ko ba mu jeex. Maag yow ay wax.
Awa daal bëgg naa ko.
Loolu laa ci gisoon, seet bi jeex na.
Waa Awa, da ngay joxe sa numéro, yow mënoo demee noonu. Mu ngi noonu, xam nga ne lii ragal du ko def, kuy toog ñu lay seen. Waaye Awa, seet bi neex na nag, waaye sama digganteeg Sonko daa mel ni pettaaw génne ko, waaye Sonko nag am na bopp de. Sonko pettaaw du ko génne. Seet bi yëpp foogoon naa di nga ne ci nit ki ay am ndombaay tànk lu rëy li wax wax, mais seet gi daal sama digganteeg Sonko génn ci, moo tax ma découragé, mais Yàlla baax na. Waaye ci relation bi moom dëgg la, duñ ma defal sarab ndayam, ku ma génnal da ngay foog ne jeexalu ma dara, dañ maa teg bët. Waaw kay, dañ maa teg bët, moo tax léegi ay ñett laay amandoo. Waaye génn naa ci infidélité, damay am ñett, waaye ñëpp dara changé wul, looloy sama problème. Beneen bi tam li nga wax ne duma bëgg ku baax, doomu xaraam laa man, booy Pikin laa, bugguma ku lucide, dama bëgg kuy tux yàmba, ku may tëggal des fois, ku naan ma eh kala naxa eh oh, dama bëgg yooyu, dama am visu bandi. Dëgg la, te ñi may dajel dañuy sérieux des fois. Xoola kii di ma fa maa fe bàyyi ma waay, maa feeg may dànkaafu, dama am visu bandi. Dëgg la, rab bi du bëgg ku baax, bëgguma yambar tam, réel laa bëgg, loolu lépp dëgg la. Awa, wax nga ay bal, dinaa la woo ci suuf. Léegi xam ngeen lan la, man damay ñëw couper sama live bi parce que dafa am lu may defi ji, waaye réew mi daanu na de. Mu ngi noonu, am leen jàmm, damay dem jëli sama doomi. Maa fe bàyyi ma, maa fe bàyyi ma nga perte. Waa princesse Ndiaye, sama xarit, sama doomu ndey Prince ñëwaat na. Princesse Ndiaye, princesse Ndiaye, goro bi dafa ñëwoon temps yi, moo taxoon mu daw, waaye ñëwaat na. Ajaratu Mintu Fall, nuyu naa la. Tu peux me prendre Mama Diatta, Mama Diatta, ma jël la. Mama Diatta, gisuma la woon. Il est temps que mbaraan rawaan bi raw.
Salaamaaleykum.
Kii ni kii lu mu wax, homme de tenue bi, homme de tenue ban? Ah, te ngeen ma bàyyi.
Asalaamaaleykum.
Ah, mën naa am damay waaj a am homme de tenue. Mama Diatta, xam naa mere nga ma.
Da nga soof, war na Yàlla, da nga soof. Ak Yàlla da nga soof.
Oui ba Yàlla xoolal, dañuy maag yow dañuy jiwaloo, dañuy jiwaloo.
Eh, may ma Dimbali ma nag. Yow daal yaa ngi noonu.
Waa namm naa la nag sama waa ji.
Man namm ma la de, boo bëggee dégg dëgg.
Wuyu ma, dama laa soxla bu ma pare. Waaye yow, man kan moo bokk ci Sonko? Man ko ma intéressé ku dul Sonko?
Non.
Mi ñoom bari nañ
Waxuma yow ak Sonko mun leen a bëggante, mënta ne.
La moo tax mënuñoo bëggante? Maa yow Mama Diatta, yow soxor nga de.
Parce que da ngaa saay saay, da ngaa bari histoire te Sonko dafa teey. Yow da ngay xuloo.
Yow Mama Diatta, Yow mii, yow tamit, ah yow lii lan la nii?
Da ngay xuloo. Yow da ngay xuloo, da ngay xeex, te Sonko daa bari kersa.
Waaye yow man xuloo bi, ah Mama Diatta, yow war nga maa ñaanal lii naan ma ya oui.
Mais dëgg da ngay xuloo, da ngay xeex, te Sonko daa yaru.
Ah waa Mama Diatta, pourtant Sonko man moom moo ma gën a bëri histoire de.
Ah déedéet, Sonko bariwul histoire, dafa véridique.
Waa léegi man da ngaa bëgg a wax ne man naa feq laa.
Il dit que la vérité.
Waa léegi man véridique ma.
Mais yow naa fekk woo de, déedéet, mais yow da nga bëri histoire. Yow buñ la tappaasee nga histoire, buñ la tappaasee nga histoire.
Waa léegi kon man kan laa mérité kon ni?
Xam nga kan nga mérito?
Waa.
Xam nga Donald Trump.
Yow Donald Trump duma koy du doye xuuram yu lax yooyu mu mel ni sequm tiir ak karaw, man nan laay doye ay fromage?
Non, dama lay tooñ rek, dama lay tooñ, non, dama lay tooñ.
Lu may doye fromage?
Non, vraiment. Mais mais nag ku takk si Sonko dina la woo, ku takk si Sonko dina la woo, xamal na la ah dañoo bëgg ñu ànd ak yow pub yéegal li nga xamante ne mooy wan Sénégalais yeeg li am.
Man mi bëgg chocolat bu Non. Kaay nag ma wax la, wuyu ma, xam nga yow man Mama Diatta politique ma, yéen da ngeen di xool Sonko di ko déglu, man dama koy gens, maa ngi yéen bokkuñu du kii, man politique ma de.
Waaw.
Man tey bu Sonko doon wax, non, loolu vie privée am la.
Bàyyi gens bi rek.
Man sama bëgg-bëgg laay wax. Yéen bu ngeen di xool Sonko li muy wax moo leen di intéressé. Man boobu man maa ngi feneen. Yow wana yaa mi
Non, da ngay bàyyi, da ngay bàyyi quinze bi nag, quinze bi ngay bàyyi.
Ah, lan moo tax may gees? Ah.
Non, bàyyi quinze bi nag parce que Sonko am na ñaari jabar.
Lan moo Waa léegi man lan moo ci sama yoon? Ah.
Ñaari jabar la am. Xam nañ ne jongo ma nga macha Allah, waaye nag wax dëgg Yàlla Non, ñaari doy na, ñaari doy na parce que ñetti femme biir palais moom antanuñ ko.
Waa Sonko waaye yow doo ma bàyyi jëkkëru jàmbur moo ko moo combat. Lan mooy pale? Man dama faale ay pale.
Charge bi day bari.
Man soxla ma sax nekk ci pale.
Billaay. Yow daal da nga toog Allemagne rek mu lay fekk si temps en temps war nga koy fekk si, jeex na.
Waaye yow man damaa xëcc. Bu ñëwul sax ma dagg billet fekk si ko. Yow daal Mama Diatta, yow daal encouragé woo ma.
Kon yow nii nga bëggee Sonko nii.
Yow daal danga may découragé loo daal.
Waa xanaa kay war nga wax ak Sonko ne ko li mu def na ko bàyyi.
Lan la def?
Ah, dem def ni nga xamante ne mooy carte de membre de 1000 francs la koy jaayee Sénégal. Fii Europe di fii Europe 20 euros.
Luy loolu?
Xam nga ne def kii li mu def ñaaw na.
Carte de membre 20 euros dafa tuuti, carte de membre Sonko jar na
Déggoo li ma wax 1000 francs Sénégal. Moo tax Sénégalais ba dañ ko mere ne ko nag yow danga ñoo xeeb, lu tax nga ñuy jaay carte membre 1000 francs.
Man de mun Waa léegi wuyu ma, neel Sonko man pare naa pour jënd carte 1000 euros, benn carte 1000 euros.
Kon yow mën naa la may Sonko nag, waaw, mën naa la ko may nag, waaw.
Carte 20 euros.
Waaw, mën naa laa may Sonko nag, waaw, wax dëgg Yàlla Waaw, mën naa la ko may de, waaw.
20 euros day dara 12 500. Man Man pare naa pour jënd benn carte 1000 euros, luy loolu?
Ndeysaan. Ah.
Ah, pourtant 20 euros kam nag bariwul. Ah, Sonko tamit nag.
Yow 20 euros la ñu koy jaay, ñun ñu doon yaakaar ay 300 euros, 200 euros, moom ñu koy jaay ay 20 euros.
Sonko kat nag
Man ma déggee loolu tey damaa mer.
20 euros Xam nga moom lépp ma yomb.
Ba pare Sénégal 1000 francs la leen ko jaay, di leen ko wanteer 1000 francs.
Ah, mu ngi noonu nag. Kon nag na yokk nag prix carte yi, na ko def 50 wala yomb na moom.
Ah, wax dëgg Yàlla nag bu ko defoon sax 50 000 sax ñu jënd ko.
50 euros sax baax na.
Waaw, waaye 20 euros carte de membre yi.
Waaw. Ndeysaan.
Kon yow pare nga am ni ci carte de membre yi nii.
Xam nga moom Ah, man kay pare naa ci. Kan moo koy jaay?
Pour doole Dooleel sa jëkkër ji.
Waa dama koy jënd rek waaye politique
Kon wuy ma, maa ngi wax Abbas Fall ne ko damaa bëgg Abbas Fall, yaa ngi may dégg, Abbas Fall ministre, ancien ministre, ah, monsieur le maire Abbas Fall, maire de Dakar.
Waaw.
Roxu sa doom baay la. Damaa bëgg nag nga woo ko su ko defee mu jàkkaarloog Sonko.
Baax na. Billaay doy na, ñoom ñëpp soxlaw ma leen a xam. Man kenn ma doy na kii rek.
Ah déedéet. Déedéet, déggoo li ma wax, dama ne moom dalay Dalay woo day woo Sonko, day woo Sonko paas la ko, loolu laa wax.
Kenn ki rek. Képp seul. Sonko Billaay baax na, soxlaw ma sax intermédiaire.
Ah, di nga am intermédiaire, boo amul intermédiaire doo mën a jàkkaarloog soxor, doo mën a jàkkaarloog moom de.
Billaahi. Lu ñor tàbb. Mais ñoom intéressé wuñ ma. Sonko mën naa ñëw fii di fi mitin wala dara, ma daw song ko. Lan la luy problème bi?
Fooy jaar, fan ngay jaar ba Sonko?
Fan laa dul jaar? Man la soxor mu sooti. Man fu ma jaar, man kan moo may tere?
Waaw, la dëgg la.
Ah, man kenn du ma téye di.
Waaw.
Soxla ma intermédiaire. Mama Diatta baax
Yow da yaay sox yow moom yaay soxor musóor moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, yow moom yaay soxor musóor moom, wax nga dëgg, d'accord naa, d'accord naa, d'accord naa, d'accord naa. Yàlla na Yàlla jàppale la, dégg nga, kontaan naa, jërëjëf. Ah, mu sell mi.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Mu ngi
Yàlla baax na, mérito nga ko nag de.
Waaw. Mu ngi noonu.
Waaw, mérito nga am ku sell ke nag, wax dëgg Yàlla, ndax mën na yor jigéen, xol bi rafet na te yaatu na.
Jeex na.
Kon baax na, wuy ma, Yàlla nga am jàmm, dégg nga.
Waaw. Waaw.
Tani bi wasaana nag, dégg nga, Yàlla nga am jàmm.
Jërëjëf mama. Merci beaucoup. Waaw.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, kontaan.
Merci.